سيدة لمحسنة مريم فوت مؤمنة عند الذي لم يدرك فزيد ذات الحسنات سيدة لمحسنة مريم فوت موقنة عند الذي لم يدرك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد ورضي عن خديمه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amaat nañ mbégte delsiwaat ci rajo Xasida Online Touba Monde bi, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongay, waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek Baye Fallou rajo bi. Noo ngi leen di ziarewaat bu baax ci weer wu tedd wi muy Muharram, muy bis yu tedd, bis yu sell yoo xamante ni nii war nañoo góorgóorlu ci yokku jaamu Yàlla yi, yokku pas-pas yi, yokku yéene yi, waaye yokku yitte ji ci diine ji, rawatina ci li nga xamante ni rek moo di liggéeyu sëriñ bi. Ñu war a dox ak mbokk, saafonte, yéenente jàmm, soññente ci dëgg, soññente ci jaamu Yàlla, te moytu luy indi ak jaxasoo akuk noono. Ñuy bëgg a indi rek yenn ci loo xamante ni nii Yàlla na ci weer wi, ngir siyaaree ko mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngir soññe, ngir laabire. Te soññe beek laabire bi, wax dëgg, suñ bopp lañ ci jiital, ndax ñun ñëpp la war. Te it suñ borom moo ni fàttali, ndax fàttali dana jariñ ki gëm. Mu di bis yoo xamante ni damay wax rek ni maanaam lii nasaraan si wax extraordinaire wala bonus, moom lañu suñ borom dëxëñal ci weer yi. Te ku Yàlla baaxe may lak tal ba nga dund ba fekke ko, war nga gën a góorgóorlu sant suñ borom subhanahu wa taala, sant ko ci fekke gi nga xamante ni rek def nañu fekke ko, tal ko, man ko, am kàttan gi. Kon nag la ci des rek ci ñun lay dese mooy ñu sóobu jëm ci lu baax. Muharram, xam nga buñ ko waxee rek xel yépp dellu ci taarix, moo di histoire ni ko nasaraan si waxe, ndax léeg-léeg ni ma koy waxee baatu nasaraan yi jubluwuñ ci rek lu dul maanaam leeral, ndax am na ñoo xam ne xëy na foofu la seen dégg-dégg yam. Kon bu ne taarix rek moo di histoire, maanaam la weesu ñu andil la ko, nettali la ko. Xam ngeen ni bu ne Muharram rek xel yépp day dellu ci sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, bi nga xamante ni rek ci weeru Muharram la suñ borom dikkoon ak dogalam, mu ñibbi ajjana, ñibbi fële ci Tuuba. Muy weer wu tiis ci murit yi, waaye doon it weeru mbégte, ndax ak pay lay jëli. May faral di wax, képp kuy liggéey am nga yéene weer wi dee wala weer wi mat, ni ko wolof di waxe, weer wi mat ba nga fayu. Cheikhul Xadim kon ci weer wi rek ci la demoon ngir fayu ju liggéeyam boobee nga xamante ni ñun ñëpp ci lañ jariñu, ñun ñëpp ci lañ defaru, sunu ëllëg it moo koy leeral. Muy wax dëgg loo xamante ni xew woon na fële ca kër gu mag ca Njaareem, doon loo xamante ni tiis la woon ci ña ko fekke, ndax jamono joo xamante ni Cheikhul Xadim dëddu na ci zahir, xam ngeen ni kenn mënu koo xiyaas, kenn mënu koo natt, kenn mënu koo xalaat. Waaye bu ne Muharram it xel yépp dellu ci maanaam weer wi nga xamante rek moo ciy tegee, muy safar. Nga xool ni ko suñ boroom lëkkaleele ñaari weer yooyu. Safar ci la duggoon ci liggéey bi ci 18 fan, dem ci liggéey bi, liggéeyu géej gi, nga xam ni màggalu Tuuba ci lay ñëw. Kon di fàttaliku ak bàyyi xel weer yi nga xamante ni suñu borom dañu ko tànnal te suñuy mbir aju ci, day baax.
Maanaam di ko xam day baax. Bari na ñoo xamante ni tey ji boo ne Muharram, xamuñu ni mooy weer wi jëkk ci atum jullit ñi. Safar di ñaareelu weer wa, di weer woo xamante ni wax dëgg Yàlla su la sunu ngëneel nekk, ndax li sëriñ bi wax ni budul ko nag dem gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan yi. Kon nun sunu jot ci sawara mooy safar, mooy 18 fan yi nga xamante ni rek mi ngi ci sunu kanam, ñu war koo waajal, muy màggal goo xamante ni sëriñ bee ko digle woon. Taarix bi ñun ñëpp xam nañ ko ci ba muy teg loxoom yu tedd ya ca boppu Cheikh moom mu dul Moustapha ak Cheikh Modou Fadel, ne leen damay dem liggéey dellu si, te it li may wuti dama koy am, ndax garantie yi ko suñ borom jox, ndax kóolute goo xamante ni sangam bu tedd ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam joxoon na ko ko, ànd ak moom ak gaa yu baax ya. Ñun ñëpp xam nañ ko. Boo demee ci asirul ma labrari nasiru, da nga ko fa fekk mu ni yonent bi ak saaba ya ak tànneef ya laa àndal ci yoon wi. Kon muy loo xamante ni lu am solo loo xamante ni ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Waaye mu am ay ñaan yu am solo yoo xamante ni bu ngeen demee ci Xorutul Xayni di téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, di ngeen fa fekk mu andi ñaan yu am solo yoo xamante ni des na ko baaxoo di def ci weer wi. Moom rek lañ leen di fàttali fii, di ci soññ suñ bopp, di leen ci soññ ngir ñu mën cee góorgóorlu, ndax lu baax dafa yombut, te it kenn xamut ëllëg kañ la, wala boog dig bi kañ la. Te ginnaaw suñ borom may nañu ñu fekke, kon sant da ci war. Waaye sant rek yamut ci alhamdulilahi rabbil alamin, waaye da ngay gaaw jëf loo xamante ni ëllëg buñ la ko wanee rek muy ngëneel ci yow. Kon bokk na ci li nga xamante ni saytu nañ ko foofa, moo di ni juróom-ñeenteelu fan ci weeru muharram sopp nañ ku ko woor. Moo di juróom-ñeenti fan yi moom lañ sopp ku ko woor, ak fukkeel ba muy yawma ashura di fukkeel ba. Waaye ba tey nee na ci guddik fukkeel googu, képp ku ko Yàlla man loo, nee na boo jàppee ba sell, julli ñaari rakka, sëlmal, jublu xibla, sukk ci sa ñaari bëti woom, jàng ayatal kursiw 360, maanaam muy kon 360, te yoon wu nekk nga tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Boo noppee nga wax lii: xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafrahu huwa xayru mimma yajmahoon, 48 yoon. Boo noppee nga wax lii: allahuma inna hazihi laylatun jadidatun wa shahrun jadidun wa sannatun jadidatun, faxtini allahuma xayraha wa xayra ma fiiha, wasrif anni sharraha wa sharra ma fiiha wa sharra fitnatiha wa muxdasatiha wa sharra nafsi wal xawa wa sheytaani rajimi, 12 yoon. Teg ca subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billahi al alil azim. Lu mu man. Boo noppee nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman lu mu man, daal di ñaanal boppam ak jullit ñépp. Kon des na ko fegal musibay at mépp. Loolu bu ngeen demee ci Xorutul Ayni di téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké ba, ma nga ca xëtum 125 jëm xëtum 126, maanaam page 125 ak page 126. Loolu yi leen andiloon kon muy bisub juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne sopp nañ ko ko woor, ak ci guddi gi nga mën a jàng loolu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوت مؤمنات عند الذي لم يدرك. فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات. مريم.